Moo tax nga génneel ma kuur.
Tey rek ma rey la yow Suluxu.
Way sama nday, kuuru roof.
Waa salaamaaleykum soxna Ndumbe. Ginnaaw bi ma la nuyoo, samay tànk tey tànku jàmm ak salaam la. Sa jëkkër jii di Alaaji Suluxu Njaay dafa ñëw sama kër di ma boole ak yow. Nee na 2 fan fanaanul ci kër gi ndax danga kaa génneel kuur xaw ma.
Hey hey hey, chef de quartier, hey, du kuur kese de, kuuru roof la, kuuru roof.
Waa Alaaji Sulux, may maygali ngir Yàlla, kilifa nga, kuur kuur rek la.
Waa chef de quartier, baa moom wax na la lu mu def.
Soxna Ndumbe, ak lu mu munti def, sa kilifa la. Kilifa moom kilifa rek lay mën a nekk. Fi mu ne nii, li nga war a def mooy jóg baalu ko ndax jàmm dellu si biir kër gi.
Waa kon nijaay, baal ma àkk.
Hey chef de quartier, gis nga ko muy pis bët bi di mattu. Chef de quartier, kii je la connais, on a fait plus de 30 ans de mariage, c'est un assassin international. Chef de quartier, kii sanguinaire la. Déedéet chef de quartier, déedéet, gëmuma ko. Indil kaamil mu waat balaa ngaa ñibbi. Ah chef de quartier, da nga may ree. Yow ma woo la pour nga dimbali ma, nga may ree. Ak sama bakkanu doom laa la waatal de, duma la ko baal chef de quartier. Waa chef de quartier, kon léegi dugal si waañ bi nga jël kuuru roof bi nga yóbbaale ko sooy ñibbi, bu ko fi bàyyi de. Eh chef de quartier, taxawal, bul dem. Ki attan na tàngal ndox sa sotti ma ko, daf may soode, daf may soode, c'est un assassin sanguinaire la.